Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñëw nañ ak yéen ci seen émission wér-gi-yaram, comme niñ leen koy defale saa bu nekk rek fii ci seen wér-gi-yaram TV, ngeen di ci ànd ak seen mbokku Xaadim Amar. Xam ngeen ni nag jox nañ leen ay consignes yu bari yu jëm ci wàllu góor goo xam ni dafa néew doole ci wàllu sëy, ak ay consignes yoo xam ni da leen di jariñ ci seen wér-gi-yaram, moo xam ci feebar yi leen di dal la. Tey nag dañuy waxtaane consigne yoo xam ni nit ki war na koo mën a def moom ci boppam ngir toppatoo yaramam ba yaramam gën a am wér-gi-yaram, wala bu munta ñàkki tawat it mu nekk nit koo xam ni tawat yi lu mu metti metti dina ko mën a maîtriser, dina ko mën a demaale te du ko yàqal liggéeyam wala dara. Balay loolu nag ñu ànd ak suñu partenaire bi nga xam ni mooy waa boutique Xéewal, waa Kër Serigne Touba, ci dàll yu am solo yi nga xam ni ñi ngi ñu koy jaay, muy dàll yu am solo yoo xam ni ñi ngi koy defar, waaye am solo lool, di dàll yoo xam ni événement baa ngi ñëw, tabaski, ku nekk war na cee fexe sañse. Ngir jot leen yomb na, da ngay daal di jaar ci numéro bi la rek, 70 la 720 41 04, 70 la 720 41 04, moom mooy WhatsApp bi. Su ko defee boo jaaree foofu ci WhatsApp bi dinañ la présenté seen produit yooyu. Mën ngaa jaar tamit boo bindee boutique xéewal.blogspot.com nga recherche, di nga gis foofu produit yi ñu jaay, aussi di nga gis tegtal yi ngay jaar ba egsi ci ñoom. Waaye tamit di jaajëfal waa rajo DFM, di rajo bi nga xam ni moo xew ci jamono. Ñoom it boo leen bëggee kii rek mën ngaa jaar ci seen plateforme sunu FM, di nga gis rajo DFM. Waaye mën ngaa jaar ci plateforme bii di rajo Sénégal boo téléchargé application bi, wala nga jaar ci plateforme bii di rajo Orange boo téléchargé application bi, wala nga téléchargé application bii di rajo Monde. Bu ko defee rek foofu yépp boo fa demee mën nga fa fekk su rajo DFM, muy rajo bu yaatu boo xam ni wax dëgg Yàlla plateforme yu bari intéressé wu nañ ci pour dugal ko ci seen plateforme. Kon ñu góorgóorlu bu baax ci nit ki war nay sàmmonte ak li nga xam ni moom mooy wér-gi-yaramam. Tey nag dañ leen di jox ab consigne boo xam ni nit ki su ko dee def dina mën a téye boppam ak feebar bi lu mu metti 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 dina ko mën a demam, te du ko sonal yenn sonal yu metti yi sax, ndax mën naa feebar feebar boo xam ni médecin yi dañ ne ko feebar bii dafa dëkk ak yow, du mën a wér, maladie chronique la, waaye muy def ay affaires yoo xam ni feebar bi du ko sonale ni mu ko war a sonale, ndax loolu muy def. Loolu mooy lan? Loolu mooy nit ki su taxawee di julli, xam nga jaamu Yàlla la, n'est-ce pas, waaye da cee mën a amaale wér-gu-yaram. Su taxawee di julli, na fexe ba dëgëral ñaari tànkam, maanaam na ko mel ni lu ko bës tuuti ci suuf si mu dëgër. Su dëgëree mu taxaw taxaw bu jub, waaye mu fexe ba bopp bi bu muy faral di siggi ci kaw lu bari, nay faral di mel ni lu sëgg tuuti, xool ci fa muy sujjóot. Mu taxaw fa, man faa jàng Faatiha ak saar, bañ a yàkkam ci taxawaay bi.
Bu rukkoo mu ni fa sàtt ab diir boo xam ni bu defee subhaana rabbiyal yooyu pare mu taxawaat fu mu sëggaat fa ab diir. Waaye bu sujjootee mu yàgg fa, maanaam daal nga xam ni dafay am ay ndëgërlaay, nga xam ne lu muy defee da cay concentré wu ci yaram bi yépp. Ci tàmbaliment bi nag dafay metti parce que da ngay gis ni sa dënn bi da ngay appaat lu bari, waaye sa mbagg yi day mel ni luy metti, sa ndigg bi. Mais boo ko defee une semaine di nga gis résultat boo xam ni mosoo koo gis ci wàllu wér-gi-yaram. Beneen bi ci topp mooy nit ki nay faral di naan ndox mu bari. Beneen bi ci topp mooy nit ki nay fexe bay tuur ndox ci saa bu ko safee, bañ ko muutale. Beneen bi ci topp mooy nit ki nay lekk lu équilibré, bañ a ëpp. Bu ko defee yii bu ci nit ki saxee weer, di nga gis soppeeku goo xam ne am na ci sa wàllu wér-gu-yaram, donte maladie chronique nga yor di nga ko mën a maîtriser. Am nañ fi nag ay garab yu baax yoo xam ni dañ koy joxe moom it. Léegi commencé nañ di defar garab yi. Garab yi boo ñu jotee rek ci suñ numéro yi, incha Allah Yàlla dina def nga mën ci am garab yi. Nag dina faj ndoxum siti, dina faj hémorroïde, waaye dina faj tamit góor goo xam ni dangaa jeexal tàkk-tàkk ba mënoo dara, waaye dina faj góor goo xam ne jeexaloo tàkk waaye daa am loo perte, ak koo xam ni benn daanu la daan daanu, fi mu nii dina mujjee daanu juróom-ñetti daanu yu tegaloo te du ko wàññi dara. Koo xam ne tamit da daan def un, deux daal di daanu, kooku tamit mën naa dem lu yàgg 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 te du daanu. Kon bu ko defee garab yooyu mi ngi fi, efficace na, très très efficace. Bu ko defee rek ñu góorgóorlu ci bu baax. Ku ci bëgg am mën ngaa jaar ci numéro bi boo defee 70 597 97 64, 70 597 97 64. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission wér-gu-yaram, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex, sàmm leen te aar leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.